8 waxtu tegal 7 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Waxtu yu bari askanu Matam nekk ci coono bi ko démb, rawatina ci ñàkkum courant gu miti Matam jàpp Ourossogui ak panne bi nga xamante ni mooy bu centrale hydroélectrique ba fa. Mu jëm ci wàllu kon mobilisation nag ngir defaraat geek jubbantiwaat gi agent yi Senelec, OMS, kilifa yu administration bu Sénégal fare Matam. Leerali Ali Bandel ñoo.
Di ab guddi bi nga xam ni bokk na ci yu gën a yàgg ci wàllum gàllankoor yi nga xam ni jural na ko askan wi, ci waxtu bi nga xam ni tàngoor bi tar na lool, nga xam ni thermomètre bi sax weesu na 46 degré, la incendie am ci centrale hydroélectrique bu Ourossogui, nga xam ni mu ngi bawoo ca diwaanu Mali, di barrage Manantali, nga xam ni boobu ba léegi moom mooy jox courant diwaanu Matam. Daanaka bi 9 waxtu ci guddi jotee ba 1 heure du matin, tox courant amul woon ci diwaanu Matam. La ko indi nag di ab court-circuit, maanaam fusible ba ne woon ca centrale ba moom moo daal di tàkk ba nga xam ni région bi yëpp daanaka délestage la nekkoon. Mu jur nag ab gàllankoor bi nga xam ni tax na ba préfet bu diwaanu Matam fegoog éléments yi nga xam ne ñu ngi bawoo ci unité d'intervention bu caserne des sapeurs-pompiers, police, gendarmerie, ñëpp kon ñëw fekkee li nga xam ni moo di jéyee bi nga xam ni am na ci biir centrale bi. Lee 2 waxtu yu teg genn wàlla kilifa yi teg nañ ko foofu. Laata nag ñi nga xam ni ñoo di technicien Senelec yi daal di xalaat yi pexe bi tax ba bi minuit weesoo sax la courant daal di ñibbisi ci dëkk Matam. Bi 2 heures du matin dese 2 minutes le courant daal di dellu ci dëkk bi di Ourossogui, waaye askan wi ñu ngi fanaanoo guddi kuy kamet. Di nag li nga xamante ni ñu ngi ko ñaawlu bu baax a baax, ndax ci weeru koor bi sax incendie bi ne mel amoon na ci biir centrale bi. Ba tax nag tey jii askanu diwaanu Matam ñu ngi sax ci nguur gi ñu gën leen aral installation électrique bi, donte sax délestage yi moom kenn waxaalewu ko, waaye nag incident yu ni mel dafay faral di am ci centrale électrique bi nga xam ni moo nekk ci dëkkub Ourossogui. Waxtu wi la nag ñu ngi xaar fileegi simili ñu xool waa Senelec ban information la ñu war nar a joxe ci li nga xam ni moo xew ci centrale électrique bu barrage bu Manantali. En tout cas, xibaar yi nga xam ni taataan nañ ko, xam ne nañ ni fusible boobee yàqu, waa OMVS, maanaam kuréel bi nga xam ni moom mooy exploité barrage bi, ñoom ñoo ko war a yebal mu ñëw ci Ourossogui. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doon Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñett ñu nu teg loxo bokk na ci Ilimaan ci commune bu Nguéniène ci diwaanu Mbour. Foofee ci manifeste ak sàmm sa fa di dañoo fuqarte suuf fa ñoom 100 hectare ji ñu ko mairie ba mu weddi ba mu sëj. Leeral li Abdourahmane Diallo ca Mbour.
Ay sàmmkat yu dëkkee ci village yu Nguéniène Pël, Nget Foi, Balabougou, Aga nekkee ci commune u Nguéniène di ñaawlu li ñu jox benn waay seen bërëb bi nga xam ni fa la seen nag yi di lekkee. Gallo Dia mooy président maison des éleveurs bu Mbour.
Ñun ñu amoon fii benn àll kot kot kot, ñu ne jaay nañu ko benn tubaab buy béy ay xaal. Benn dij musul fii ñëw ñu indi fa xaal. Benn ngente musu fi ñëw ñu ne dem leen indi xaal. Benn gàmm musul ñëw ñu indi xaal. Dégg nga, ñu dem nag léegi ñu ne nañu rey jur yi ñu dee, ñu teg xaal yi. Nangu ñu ko tey, duñu ko nangu suba, duñu ko nangu gannaaw suba.
Ginnaaw coow li nag, ñetti nit jot nañ leen teg loxo. Ci ñooñu sax am na ci kenn ki nga xam ne am na lu ëpp 90 at.
Imaam bu am 92 at, ñu jàpp beneen paa boo xam ne mu ngi am 80 ans, ñu tij ko. Kooku mooy président association éleveurs yi fi nekk, mooy président daral bi fi nekk.
Mairie yu Nguéniène mi nga xam ni moom lañ joxoñ baaramu tuuma ci joxe suuf soosu di indi ay leeral. Mamadou Diouf di Gabi, kenn ci conseiller la.
Conseil municipal bi ñoo d'accord pour jox suuf sos Produmel. Loolu 2016 la woon. Produmel d'accord ak ñun ne ci forage yi ñu nar a taxawal foofu, ñoom jël nañ engagement ni dinañ leen xel di jox ndox mu neex. Ñaareel ba, Produmel jël engagement ne dina tabax ay mbalka yoo xam ne yi nag yi dinañ fa mën di naane. Ñetteel ba, ñu ne bépp liggéey boo xam ne bii soxal na ndaw ñi wala jigéen ñi, balaa ñu ko jéggaani fenn, ci ndaw Nguéniène Pël ak yu Ngol naa fa lañ koy jël.
Fi mu ne nii nag projet bi tàmbaleegul. Coow li nekk diggante sàmmkat yu nekkee ci village yooyu ak mairie Nguéniène ba léegi mu ngi wéy. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Ñu wutali fi nga xamante ni mooy bët gànnaar bu Sénégal, ci kon fu mel ni Ziguinchor. D'abord université Assane Seck ci Ziguinchor, étudiants ya fa ñoo xëy bloqué lii di entrée di fa nuy duggee ñeel daara ju kawe jooje, daal di ko xañ dugg ga liggéeykat ya. Ñoom étudiants yi wëlbatiku wan ginnaaw, boycotté ndaje mi nga xamante ni réunion de crise la woon, ñu woolu ko fa woon sa tey ci suba ngir rek xool nees def ba génn ci crise ba fa. Ñu daal di fàttali ni kon étudiant yu Ziguinchor ñoo def lu ni mel nepp ñaxtu tey jii. Daan ci àndaat ci lu gën a yaatoog suñu ndaw foofe Lamine Ba fileeg boobu ñu ànd ak Lamine ak waa Djibidione, département bu ne ci Bignona wala boog département Bignona, fa la dëkk bii di Djibidione ne. Askan wa ñoo yëglu démb ndax ñàkk nañu ndox, courant, naka noonu ba ci bërëb bu nu fajoo, Lamine.
Li weesu làkku bi nga xam ne nag Djibidione def na ko, nemmeeku nañ ne ñàkk nañ it li nga xam ne nag moo di courant, ndox, ba ci li nga xam ne nag moo di réseau téléphone.
Bu dee feebar la daal, commune Djibidione bi feebar na. Yaram bi foo laal rek day métti. Yoon bi ñun goudron lañ bëgg, la boucle du Fogny moom lañ bëgg. Courant bi aussi, imaginez Sénégal yëpp fan ban commune moo amul courant? Djibidione kese moo amul courant. Te lycée baa ngi fii, élèves yaa ngi nar a ñëw pour def examen. Naka la ñuy defee examen te amul courant? Donc c'est très grave. Réseau bi da ngay aj ay portable ci kaw wala nga dem ut ay poste fi ngay connecté wu, te demewul noonu sax. Ndox bi tamit, benn forage moo nekk fonctionné dans la commune de Djibidione, te Djibidione si boppam sax kër yi amuñu ndox.
Li weesu jafe-jafe yooyu nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci Djibidione, li nga xam ne nag seetlu nañ ko mooy li di seeni maternité bi daanaka amul sage-femme.
Sage-femme bi nag problème la, parce que sage-femme dañ ñu affecté sage-femme, ñu delloo ko Bignona pour recyclage, mu pare ñëwul, ñu yóbbu ko feneen, ñu affecté ñu keneen, kooku elle a refusé de rejoindre le poste de Djibidione. Donc ñu ngi nii, maternité bi amul sage-femme, matrone moo fi nekk ak infirmier bi, ñoom ñooy débrouiller di.
Waa Djibidione nag jamono ji fas nañu yéene àddu ci kaw yu wane jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu jànkonteel, ba tax na ñu bëgg mooy nguur gi fexe booy leen ci biir programme d'urgence de modernisation des axes et territoires frontaliers du PUMA.
PUMA ak PUDC sentir guñu bu baax lu ñu fi liggéey.
Doléance yooyu nag ñoo ngi ko façon yéene yëkkati ci ab marche bi nga xam ne bëggoon nañ ko def, waaye li nga xam ne nag moo di conférence de presse la ñu mujjee amal. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Ñu del si ci tiis wi nga xamante ni moo dab ñi nga xamante ñooy taskatu xibaar Sénégal ak génnug àddina Serigne Saliou Samb nekkoon suñu naatango. Lii di seede yëpp maase doon benn ci mbaax gi, diine geek li nga xamante nag mooy Pastefu ci liggéey gi. Démb lañ ko jébbal suñu borom ca armeeri Baxiya ca Touba Mbacké ci teewaayu wasilaam, sëriñam, xarit yi, mbokk yi, njaboot gi. Marema Diop.
Sëriñ Saliou Samb ñu ngi ko jébbal boroomam ci cimetière yu Bakiya bu Touba Mbacké. Ñi ko gunge bokk na ci famille wam, ay xaritam, waaye itam sëriñam bii di Sëriñ Muxtala ibnu Sëriñ Soyebu. Loolu mu ngi am ci bu 6 waxtu jotee ci ngoon ba tegal ay simili. Prière mortuaire bi tam kii di sëriñam bi di Sëriñ Muxtala ibnu Sëriñ Soyebu daal di koy jiite. Ci la ñu jibal si fii ci Bakiya. Seede bi nekk benn, ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo bokk ci famille bi te jege ko lool di rafetlu taxawaay bi.
Saliou bokkum taalibe la woon, jullit la woon, taalibe Serigne Touba la woon, doonoon taalibe Serigne Mourtala Mbacké Souhaïbou bi bokk ci moom. Bëri lu ñu def, lu ñu am ci sëñ bi, ci moom la jóge. Set mu dañuy ñaax suñu yeeslu ak suñu jëm ci sëñ bi. Ba tey bis bii am depuis suba ba léegi, dañ commencé Dakar ba ñëw ba fii, dafa joxe ndigal te lu si war rek moo ko def ba mu ñu egg si fii. Bi ñëwee fekk nañ lépp mat, ñu taxawu ko, defar ko fële, càngaay léegi yëpp moo ko def, ànd ak moom ba fii, dara desut. Ok, jërëjëf.
Noonee nag la xol daal di tooyee ci biñ koy jébbal boroomam, jooy yi di jóge fu ne. Kii di journaliste promotionnaire am, waaye itam meilleur ami wam di Balla Prera, mu ngi yëkkati ay seede yu rafet.
Serigne Saliou dellu na ci boromam, waaye delluwin bu rafet, ñun am nañ ci njort bu rafet, ndax Serigne Saliou dafa dund dund bu teey, nekkoon koo xam ne ku laabir la, ku fonk diine, ku fonk xam-xam, ku fonk gëstu, nekk ku jàmbaare ci liggéey bi di tas. Njabootam ñàkk nañ ko, ñun ñi nga xam ne ay wëllëreem lañ, ay xaritam, ay naatangoom ñàkk nañu ko, waaye itam réew mi ñàkk nañu ko. C'était quelqu'un de très bien, yal na ko Yàlla yërëm.
Marema Diop fii ci Touba Mbacké, RFM.
Marema, jërëjëf. Ni ko Bale waxee rek, seede yëpp benn la ci mbaax gi, julite gi ëpp solo lool jamono yi fu mu tëdd, waaye professionnalisme gëboon ak moom pastefu gi ci Serigne Saliou Samb. Ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala xarikal jëna di ko jaale nag njaboot gi yëpp, soppe, xarit yi, ci turu président ak mboolem kilifa ak personnel bu groupe Futurs Médias.
La nu door ak wàllu football ak Coupe d'Afrique bi nga xam ne dañu koy waajal ci Égypte. Sénégal démb jot nañoo duma équipe bu Nigéria 1 bal ci dara ci jongante xaritoo la. Nu fàttali ni ndam gi moom moo di ndam gu dakkal 57 at yu Sénégal di lajj ci digganteem ak Nigéria, ndax Sénégal ci 2002 la gëj a daan ci jongante équipe bu Nigéria booba. Démb nag door nañu leen. Xale bi di Gana Gueye nekkoon capitaine ba sax moom moo dugal but ba. Match ba nag gannaaw dañu ko defoon match lël woo xam ni kenn du ko teewee ci taskatu xabaar yi, ba gone yi ñibbisee ca seen hôtel ca Alexandrie, di dëkk wenn wu nekk foofu ca Égypte. Gars yi jot na noo karkaral Idrissa Gana Gueye ba saako ci moom yéen ci kaddu yi mu rotal nag ci micro suñu nattangoo yi nekk ca Dakar ak ci ñoom Bamba Diagne ak ñoom Sele Mbaye fa la ko rotalee, ñu déglu ko.
C'était plus un match de préparation pour bien préparer la CAN. C'était notre dernier match.
Jongante xaritoo la woon pour waajal CAN bi bu baax a baax. Amoon na solo ci ñun ñu yeesalaat, xoolaat bu baax la ñu jot a nafar ci séquence yi ñu doon entraîné ak yooyu. Mais gis nañu daal gars yi def nañu lépp loo xam ne war na, ñëpp kontaan nañu, gagné nañu, te gis nañu ni équipe bi xel yëpp doon benn, ñu àndandoo di doxal ak def liggéey bi nu entraîneur bi sant. Léegi nag gis nañu tam défense yi ak milieu terrain yi sax ñëppay dugal. Bu attaquant yi dugalee, gars yi dinañu mën a wallu. Loolu nag mooy wàññi ni kon liggéey bi mu ngi jaar ci yoon. Léegi ñu ñëppay nekk di pousse. Dëgg la, Sadio nekk fii, Kalidou nekk fii, Cheikhou Kouyaté nekk fi, mën nañ takkaloon capitaine bi, waaye loolu amul solo. Li am solo rek mooy ñun ñëpp ñu bokk fu ñu jëm, bokk lu ñu bëgg, ti di xàccandoo ko dóorandoo. Liggéey bi daal loolu moo am solo. Man nag kontaan naa trop ci ni mu fubalee ba dugal, donte coach moom may teg ca kanam, waaye nag fu ma sant rek ma dem fa, dinaa fa dem.
Je suis un leader dans l'équipe et je fais partie des anciens, donc c'est à moi de montrer l'exemple et à d'autres joueurs aussi. Donc voilà, c'était important pour moi aujourd'hui de bien travailler pour bien préparer cette CAN.
CAN bi nag, Alaaji, ñu fàttali auditeurs yi nii dinañ ko mën a déglu ci lu amul benn jalti jalti ba mu jeex, ca ndorteel ga ba ca njomboxtal ga, ci rajo Futurs Médias. Jongante yëpp dañ leen ko dégtal bu soobee borom. Ba mu mel ne ni ña nga nekk ca Égypte ak sunu équipe de sport ak sunu ay consultant di ci woo itam ñi nga xam dañoo am yu nu bëgg mu fes ay yëg-yëg ñoom seen. Nu seet si Oumar Dieng ak Ibrahima Sané ci commercial bi, yëg njëg yi jàppandi na.
Dinañ ñëw ndax Boo bëggee feeñ, fooy taxaw?
xéwal am na ca. Ci rajo Futurs Médias.
Ah, ci suufu lamp.
Ci suufu lamp.
Mu ngoog.
Te RFM mooy lamp bi.
Jaajëf.
Tubarkalla. Kon ñu daal di waxtaanee basket. Lamp beneen bu tàkk ci waa Moustapha Gaye mooy ville de Dakar. Ñoom itam toskare ñeel nañu démb waa Duc ya. Daanaka seen jongante yi dafay tar, waaye démb waa Duc ya dañ leen daal di teel a yoxu su duma leen 65 66 ba mu jeexee. 65 la waa Dakar yi am, waa Duc yi am 56 ba mu jeexee. Nag Moustapha Gaye jàngat na lu taxoon jongante bi yéex a démarré ci ñoom, ndax dañoo amoon ay jafe-jafe ci ñoom mboxtal ga ci micro Sodé Thiam.
Début bi moo jafe woon parce que Duc jouait très bien te ñun vraiment ñu doon défendre baaxul woon. Donc bi ñu demee mi-temps lan leen ñu gën a am tuuti fierté encore, gën a am tuuti orgueil, parce que deuxième mi-temps bi war nañ ko. Loolu moo doon solution pour ñun.
Pour yow, lan moo waraloon ñu yéex a dugg ci match bi?
Mais non, c'est Duc qui jouait bien, c'est des matchs comme ça, c'est ku nekk sa temps fort la.
Léegi nag li des ci.
Ben JA dañu am semaine prochaine, ñu ngi koy waajal match après match rek, incha Allah.
Ñu daal di wëy ba léegi ci wàllu basket googule, wax nag ni Jaraaf itam ci jigéen ñi ba léegi ña ngay wëy di doxal. Waa Jaraaf yooya danoo daal di daan waa Debalok 76 56. Léegi nag Jaraaf la ñu gis ni daal dañu am taxawaay bu bees ci biir championnat ba seen entraîneur bu bees bii di Idriss Sissoko dikkee ba léegi. Lu waral loolu, moom Idriss Sissoko tontu na ci laaj boobu.
Ndam bi tey, boo xoolee, ñun dañu xool équipe bu Dobolok ay match yu bari, xamoon nañ ne ñoom bu ñuy dellu ginnaaw, bu ñuy dellu seen camp, dañuy yéex. Moo tax loolu la ñu travaillé ak défense bu baax pour dem contre attaque, jouer jeu bu gaaw balaa ñoom ñuy taxaw, ñun ñu jéem a dugal panier yi. Boo seetloo ñaari équipe yi, seen diggante score bi amu ci, mais loolu la ñu liggéey, xale yi respecté consigne yi leen joxoon. Loolu moo andi victoire bi tey, moo andi ndam bi tey. Macha Allah, ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi ñafe. Bu leen fàtte ne bi may jël équipe bi, équipe baa nga woon ci suuf, ma nga woon ci suufu suuf. Ba ma ñëwee dama ne woon dañuy jéem a remonter la pente, te ca la ñu nekk. Da ngay jéem a yëkkati, di jéem a dox ci kaw mbartal mi, ndax fi ñu nekkoon dafa suufee. Ñi ngi góorgóorlu nag. Nit ki nag moom da ngay dem rek, Yàlla lay puus, lu ñu Yàlla joxe ñu jël.
Tubarkalla. Kon Alaaji, foofu la ñuy yemale xabaar yi.
Jërëjëfati Malal Junior Diagne. Ñu yegg seeg mbokk yi ci chronique culture gi, ànd ak Haj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Tey ñu leen di xamle ak guy séddale, di garab gu am solo la nekk ca Ndar, rawatina ca quartier bi di Pikine Gannaaw Raay. Mu di garab gu am taarix lool, ndax ci ay jamono tout tànk yi nga xam ni ñoo doon dugg néegu góor leen daan yegg ba ca googu guy, samp fa ab pont. Loola ngir wane ni seenu waxambaane mat na. Guy séddale ak taarixam, Aji Maguette Ndiaye.
Guy séddale, guy gu ëmb lu bari. Guy gi nag ma nga sampe woon ca Pikine Ginnaaw Raay laata muy daanu. Ndaw yi daan soog a dugg néegu góor, ca guy ga la ñuy dem daaj fa pont ngir firndeel seen ngóora. Te loolu taarix la. Yaatma Der nekkoon chauffeur de taxi fàttewu ci dara.
Fi ma sa dugg néegu góor mu di xaleel, daañu fi indi seen doom. Ku ñëwee foog nga daaj ci pont wala nga daaj ci yeex wala weñ boo am.
Ngóor si ay atam toll ci 60, mu ñuy nettali jamono yu neex ya mu dundoon ca guy séddale, lépp ngir jaar fi ay moroomam jaar, mu koy fàttaliku ak mbég.
Man mi di wax ak yow, ba ma duggee néeg góor ñëw naa fi daa fi pont.
Août 1985 la guy séddale daanu, yóbbaale taarixu ay ndaw yu bari yu duggoon néegu góor. Yaatma Der.
À force que nag léegi muy souffrir ci xam-xam yi, nee na nu moom moo rey guy gi.
Guy séddale jóge na fa, waaye bind na ca Ndar arafam yu gën a yànj. Jamono jii am na beneen guy bu ko donn, lépp ngir wëyal guy séddale.
Ay ndaw yu fekk baax ca Ñabalang, di ab dëkk bu nekk ca Oussouye, ca région bu Ziguinchor, tànn fii ci Ndakaaru ngir gaaral fii lépp li nga xam ni moom mooy aada ak cosaanu dëkk boobu. Bokk na ca cosaan la ay way akum pecc. Camp Leclerc fii ci Ndakaaru lañ doon amal ay xumbuteel. Wuri Jàllu.
Mel ni rek bërëb bi leen dalal dafa xat tuuti, jigéen yu bari ñëw ngir xam ba pare fecc pecc bi di xookoñ. Ajuwulinka Victorine bokk na.
Dañoo bëgg a wone suñu cosaan, fàttaliku cosaan. Ñambalan am na fecc boo xam ne góor la.
Xookoñ di ab pecc bi nga xam ne jigéen yi rek lañ ko jagleel, waaye ndaw bi mënul bañ a yëngal yaramam, ndax moom nee na li mu yëg moo ko ëpp doole.
Xam rek émotion bi la, waaw, genre foo yi foo bu raar la quoi. Boo xoolee dernière édition bu suñu maire buñ ko defee, c'était en 87. Ñu bëri xamuñu ko, moo tax même ñun ñi sax découverte la si ñun.
Ndaje bi nag lu am am solo la bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi porte parole association Jeunesse Fraternelle bu Ñambalang, Yohan Faustin Manga, yokku ci ne ginnaaw fecc bi, ndaje bi mën na tax ñu gën a rataxal diggante yi.
Maanaam daal 87 ba léegi feccaatuñu ko, mais tey dañoo ne dañ koy fecc pour xamal xale yi nga xam ne ñoo fi juddoo, yaroo fi, xamuñu lu xew fële, ak tamit xamal leen lu ci biir fecc bi.
Fecc bi nag moom jeexagul.
Wuri, jaajëf, jaajëf it yéen ñi ñu doon déglu. Foofu la ñu yem